Ñu def fi travail, liggéey bu am solo lool lool. Tey li ñu fi def, c'est la benn ñu ngi koy jëkk a def Sénégal. Mooy faj loo xamante ni dañ ko waroon opérer. Mais foofu opérer bi doon indi problème yu rëy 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 rëy. Léegi lan mooy anévrisme ci olof? Anévrisme, ni ñu koy mën a tekkee ci olof, mu ngi mel ni ci biir am na sidit deret, mbandi deret yoo xamante ni dafa nekk ci biir bopp comme ni mu nekk ci xol bi. Mbandi deret yooyu dafa am ay tuyaux yoo xamante ni mu ñu tuddee artère ak veine. Yooyu nag, léeg-léeg bu xale bi juddoo, daf ko judduwaale, day am lu mel ni boule boo xamante ni mu ngi nekk ci benn siditu deret, benn raccord bi. Sidit boobu nag, raccord boobu lu mel ni boule la. Le fekk xale bi di màgg, di màgg, nekk mag, day gonfler, di gonfler. Demee ba nga xam ni comme ballon, day mujj mu am, day rompre, élasticité day faible. De ce fait que day rompre. Bu rompre nag, li ci ëpp mooy day dee en général. Lu loolu mën na indi séquelles yu grave a grave a grave grave. Te fii xam nga dëkk la boo xam ne ñi amuñu moyen. Alternative yi, maanaam yan façon lañ koy mën a opérer? Benn façon bi yëg, chirurgie moo pour lu ñu koy def ci àddina bi. Moo gën a.